Mbokk internet leen di nuyuwaat bu baax ak oustaz Mouhamed Mbaye, fekk ko fi nga xam. Alors oustaz, ñu ngi leen nuyu bu baax, di la ziyaar, di la jaale liñ bokk.
Maa ngi lay delloo nuyoo, maa ngi lay ziyaar, maa ngi la koy jaale itam, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kullu Sénégal, xalifa généraux mi ñoo ngi koy jaal borom këram, di sunu patron, di sunu kilifa Bougane Gueye Dany. Ñoo ngi koy jaal way juróom wu jigéen di soxna jaaga, di ko jaal ay rakkam yëpp. Tabaarakallahu, ñaan Yàlla, Yàlla na ko yonent Yàlla Muhammad teeru ci barke weeru gàmm.
Alors oustaz, tey ban témoignage nga ñu mën a defal ci soxna Momy? Ndax itam dégg naa complicité bi nga xam ne amoon nga ko ci sa diggante ak moom.
Waaw, ma dafa nekk yaay joo xamante ni kenn ku ñëw rek da ngay foog ni yow la gën a moom, ndax koo xam ne buy wax ak yow da ngay foog ni yaa ko yilif ci mbaaxam, ci modestam. Ko gis nga, da ngay toog ba càgg rek, cag-cag egg ci say tànk, parce que day xam ni émission bi daa war a jeex heure nangam. Bu émission bi jeex rek, cag-cag day ñëw indi la ay jeesneer, ne la Momy moo la ko jox, jox la enveloppe bu xaalis. Wala léeg-léeg mu boole la ak visite bi ci suuf, da ngay génn rek, visite bi ne la Momy moo fi yónnee, jox la ay jeesneer, message la ne la: "Oustaz, s'il te plaît, ñeem suñu diggante." Wala nga toog plateau, ngay firi, dagg firi bi ci yonent bi, koor gi, mu message la: "Mais oustaz, lu tax nga dagg ko? Yow la ñuy déglu." Dafa bëgg yonent bi ba ma xam ne billaahi wallaahi, jigéen bu parfait ni Momy dootul yomb. Thione Seck mooy sa baay, Wally Seck mooy sa rak, Bougane Gueye Dany mooy sa borom kër. Ak a jekkoon nga fuuy wala nga bew, ndax côté bu nekk war nga fa mën a amee. Mais dafa imaginer Mouhamed Mbaye mu def 5 ans Sen TV, Momy daaw laa koy doog a xàmmee daaw. Te bi ñu séddale ndogu yi, Fatou Abdou demee yow doo nuyu Momy, ma ne ko: "Ah, kon Momy moo nekk nii." Yàggul chaque aljuma seen kër laay nekk, man ak yaayam, di waxtaan ak yonent bi. Ma ñëw romb ko, gisuma ko, mu toog ci ruq bi. Ma ne: "Mais mère, yow ku toog ne?" Mu ne ma: "Sa patron." Ma gestu, mu ne ma: "Momy la, fii lay toog de." Ne naa ko: "Am nga sutura ba dem, yaru nga ba dem, dal nga ba dem, am nga kersa ba dem. Bu ma doon njort ni cat Yàlla bu mu jiitu nit ci bàmmeel, Yàlla moom aljana de, waaye wallahi njortu naa ni dem na aljana." La Aboubacar waxoon yonent bi: "Xat tippe yaa badru fi xaalika wa sadami." Bi ngay dund baax nga, rafet nga, bi nga dee rawatina ko. Waaye tamit wallahi Momy xat tipti teey na ci dundam, teey na ci génn àddunaam. Li mu marqué suñu diggante dafa bari. Dafay am ñu may ñeewante rek. Dama xam ne ay doomi ndaw la yor. Doomi ndaw yooyu dañoo collant ci seen yaay, parce que jaaga dafa, Momy dafa am jotu doom. Bu may xalaat ci dëj bi, parce que dëj xale yi mënuñoo nelaw, mënuñoo sori. Tey daw bi ñuy daw di dem ci seen papa, di jóge ci seen papa, di xalaat seen yaay, ni mbooloo mi bare, ñuy wër seen yaay, duñ ko gis ci mbooloo mi, di ko xaar, foog ni dina ñëw, du mës a ñëw. Yooyu lay, loolu lay imaginer, muy naqari. Di ko ñaanal rek, Yàlla na ko leeru juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gunge. Maa ngi wax sànq ni dafa mel ni dafa xamoon ni anniversaire bu borom këram bu daaw mooy dernière fête bu mu war a feetoog borom këram ren, ci biir suuf la koy fekk. Bougane mu ngi def anniversaire am daaw diggante juddu yonent bi ak ngénte li, mooy comme àllarba bële passé ak àllarba bi tey. Ci diggante boobu ci la ma woo ni ma: "Oustaz, tey la anniversaire Bougane, dama koy defal surprise, yëgu ko. Lenn rek laa bëgg, nga ñëw taggal ma fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam." Man ko: "Yaay, damaa jàpp." Di ko tooñ. Mu ne ma: "Dimbali ma rek." Ba timis gi mu woowaat ma: "Waaye foo nekk? Xanaa dama bëgg nga fekkee fu ñu soufflé gâteau bi." Man ko: "Maa ngi ñëw." Taal sama oto dem. Bi ma ñëwee, fekk mu defar kër gi comme ni naar yi di traité seen kër yi. Woo yaayam bi ko jur, woo yaayu Bougane, woo jabaru Waali ak ay rakkam ñëpp, ñu toog ak ay kilifa, ñoom Pape Diène, directeur bi ne woon Sen TV, ñoom sëñ Amidoune Diop, ñëpp. Mu woo Bichri, xam ngeen ko, ni ko waxtaanal sëñ Bàkke Soxna loo bégal Bougane. Boo paree, Mouhamed Mbaye waxtaane yonent bi. Dama commencé di waxtaane yonent bi ba ci yàgg mu toog di jooy, jël xaalis bu bari jox ma. Nga xam ni ku bëgg yonent bi la, ku yaru la, ku dal la. Yàlla xam na ni nee naa leen borom këram dina am problème, parce que daf ko mat soxna ba xam nga léeg-léeg nit dina génn àdduna, ñuy xool lu borom këram di wax, mais Bougane balaa muy wax nit ñay wax. Mbaaxu soxnaam, yaru soxnaam, dalu soxnaam, discretu soxnaam, lum la may bu sañoon keneen du ko yëg. Kenn ku mu doon ci ñun da nga yaakaar ne lim lay defal defalu ko sa morom. Nee naa ko day sa ruugi day mu ngay fekki ruuxu yonent bi, bu ko fóonee dina xam ne ku ko soppa ngi nii. Ndokk ba nga demee weeru gàmm, nii rek la mënoon demee, mu demee weeru gàmm de. Yonent bi rek la bëgg, yonent bi rek lay dund.
Wallahi nii rek la mënoon demee. Kër Coon Sekk, damay wax ni leen Yàlla am na lu mu leen defal. Mère Jaaga, bu ngeen waxtaan ci yonent bi mu jooy. Mouhamed rakku Waali, dañuy waxtaan, mu ni ma bu ma demee ci tudd doom ji nekk góor, bu ma gisee ñu tuddee ko keneen ku dul yonent bi, journée boobu damay am lu ma naqari. Aïcha bu déggee sama baat ci kër gi day daw wàcc ni ma waxtaanal ma sama tërandoo. Ñoom ñëpp, rawatina moom. Te firnde bi, bu ko neexoon borom këram di anniversaire ko de, bëgg nga Waali ñëwal la, mu ne ko sama borom kër mooy anniversaire, kaay nga dagg gâteau bi. Mais xalaatu rakkam, mais mu ngi xalaat ku koy taggal yonent bi ngir mu bégalee ko jëkkëram. Xanaa loolu doyul misaal? Rakku Waali laa la wax, koo xamante ni tey jii magu Waali bokk sa borom kër di def anniversaire, xanaa waroon nga woo Waali ni ko kaay nga soyel ma anniversaire sama borom kër. Loolu day dugg ci internet bi, vie day bari. Mais Mouhamed Mbaye, kaay nga taggal ma yonent bi jàkkaarloog sama borom kër, ndax ñun yonent bi la ñu am. Loolu rek war naa wane ni ku bëgg yonent bi la. Yàlla na ko àllaaxiraam gënal àddunaam, Yàlla na coonoom yam ci àdduna. Ñu ngi koy jaal ñëpp, di ko wax ni ko sunu jigéen, sunu xarit, sunu patron, sunu wéttal, sunu féete, ñoo ngi lay ñaanal bu dee am nañu cër ci Seydina Muhammad, Yàlla na la baleel biir suuf. Guddik tey di guddik alxames, nga xam ni Seydil Xaaji Malick nee na alxames bu jot ak altine bu jot waa barzaq dinañ xam nit ñi nan naka la ñu nekkee. Waaye min wi tayam Yàlla na toog ci ronu yonent Yàlla Muhammad di xool waa Sénégal ni nu koy jaalee, di ko seedeel cofeelam ci yonent bi. Ku baax, ku dal, ku yaru, ku tabe, wallahi jigéen dootul mel ni moom wala dina jafe. Yàlla na ko Yàlla xare aljana ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Dogo sama grand.